Juma moom néegu sunu borom la, ñépp a ci bokk. Képp kuy wax ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah ci nga bokk. Waa Njaxate Gor moom ñu ngi woo ñépp di leen invité, incha allahu rabbi, vendredi le 21 bi ci la ñuy ubbi jumaa ja. Du ñu sori, dañuy mu jotal kaddu yi muy jotal. Bu ñu paree ñu dem ci Assane mi nga xamante ni mooy président d'organisation bi, mu wax ñu naka lay def ak naka la ñuy wote. Imam, maa ngi lay ziar.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala sayidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa man ihtada bi hadim ila yawmi din. Asalaamualeykum mbokki jullit yi, asalaamualeykum mbokk Sénégal, asalaamualeykum waa Njaxate Gor. Moom ñoo ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di leen ziyaara, di leen balu àq, di leen baal, di ñaan yàlla boo di jéggal, di rafetloo tam teewaayu Yaay Ndox TV wala Maam Ndox TV, ki ko jiitee di El Hadj Mbaye, di suñu wóllëre, di suñu lépp, fa tabarakallahu. Mu ñëwoon fii tey fii ci Njaxate ngir Yàlla ak suñu jum yi nga xam ne moom lañu fas yéene jub ubbi, julli ko incha Allah le 21. Loolu nag moo ñu fa tax a tase ñun ñëpp, di nuyu mbokk yëpp nag, di leen ko yëgal comme nañ ko defee woon, ndax ba ñuy ubbi jumaa ji, pose première pierre bi, dañoo woon mbokk julli yëpp, woo julli yëpp, woo mbokk yi, woo taalibe bi, woo yi ñoom ñëpp ñu daje fi. Bi ñu fa dajee nag, Yàlla di ñu dimbali ba fa tabarakallahu dem nañ ba sunu xel dal, ba nga xam ne léegi mën nañ cee julli. Ñu jàppoon nag le 21 incha Allah ci lañ ko fas yéene julli. Di ko yëgal julli yëpp, di ko yëgal taalibe yëpp, di ko yëgal kilifa yëpp, waaye rawatina nag ki nga xam ni mooy sunu kilifa ci wàllu tariqa tijaniya, muy sëñ Mbay Mansour. Yal na ko Yàlla yokk jàmm, yal na ko Yàlla taxaw. Ni nga ko koy yëgal, di ko ziyaara bu baax a baax, di ko ndokkeel ci gàmmu gi, di ko yëgal itam sëriñ Mouhamadul Moustapha Sy bu sëriñ Abdou, di ko ñaanal Yàlla, di ñaanal Yàlla sëriñ Abdou, yal na ko Yàlla yokk ay leeram, ndax jumaa ji bañ ko xalaatee ba taxawu ko, ci moom lañ njëkk a dem. La ca war ci wàllu def-def ak wàllu jox-jox ak wàllu tëralin ak wàllu ñaan yëpp, sëriñ Abdou moo ko def. Su ma juumulee, bokk na ci jumaa yi nga xam ni moom la mujj pose première pierre fii ci Tivaouane. Kon nag loolu bu amee, sëriñ Abdou fa tabarakallahu mu dem wuji mag ñi, ñi fi des muy sëriñ Moustapha ak i rakam ak i magam ak waa xadara maliki yi yëpp, ñoo ngi leen koy yëgal, di ko xamal ni ko fa tabarakallahu ni ñu ñëwee woon ci moom, xamal ko ni ko yëf yi sa papa moo ko yore woon, sa papa jóge na fii, mi ngi ci yow. Loolu ba tey sëriñ Moustapha ñu ngi la bàyyiloo xel, xam ni Njaxate sa Njaxate la, jumaa ji sa jumaa la. Bu ko defee nag ñu ci profité nag di woo mbokki julli yëpp, di woo kilifa yëpp, rawatina imam Mor Mbay Tiwaawoon, ñu ngi ko yëgal fa tabarakallahu, di ko yëgal Serigne Ibrahima Diop, xalifa Serigne Mor Diop Baal, ak njabootu Serigne Mor yëpp, ñu ngi leen ko yëgal bu baax a baax a baax. Di ko yëgal itam Serigne Jibi Combaan, xalif Serigne Alpha Combaan ci Daaru Alpha, ak mboolem fa tabarakallahu njabootu Serigne Alpha Combaan yëpp, bàyyiwuñu kenn, ñu ngi leen koy yëgal. Ñu ngi ko yëgal itam Serigne Maodo Cissé bu Pire, fa tabarakallahu, ak waa Pire yëpp, bàyyiwuñu kenn, ñu ngi koy yëgal ñëpp. Waaye nag di ci jiital ki nga xam ne mooy sunu kilifa fii ci dëkk bi, mooy Baye Mor Jaxate, moom mi nga xam ne mooy chef ci village Njaxate, mooy chef de quartier bi, mooy kilifa gi ak kilifa yi topp yëpp, bàyyiwuñu kenn, ñi jàppoon ci liggéey bi ak ñi nga xam ni mooy entrepreneur yi yore woon jàkka jeg yëpp, fa tabarakallahu ñu ngi àndandoo di woo mbokki jullit yëpp ci sunu bis boobu nga xam ni ñu ngi koy bëgg a woote fii ci Njaxate, muy julli jumaa bi. Bàyyiwuñu kenn nag, képp koo xamante ne si yëng nga suñu kàddu wala dégg nga ko ak foo mën a ne, na nga yëg ni loolu mooy sa carte invitation. Bu ñu amul jotu ñëw ci yam, yéene woon nañu ñëw ci yow. Bu ko defee loolu lañ doon yëgle rek, di ko ñaanal ñëpp, ndax day xewal goo xam ni bu la ko Yàlla defalee da nga kaa war a publier. Fama bi ni'mati rabbika fa hadis. Yàlla moo la wax ni bu la Yàlla xeewalee na nga ko tabarakallahu publier ba ñëpp yëg ko. Mu waxaat ni nag woote bi ñuy woote, woote diine la. Képp koo xamante ni si Yàlla dogal na nga mën a teew, ñu ngi lay ñaan sa teewaay.
Ñu fekke ko, julli ko ci jàmm. Yàlla defal ñu sutura, defal ñu xéewal, defal ñu barke. Bàyyiwuñu kenn nag, bàyyiwuñu kenn, kilifa diine yi bàyyiwuñu kenn, surtout waa Njaxate. Ñu ngi koy yëgal ñëpp, góor ak jigéen, mag ak ndaw. Di leen wax ni nag na ñëpp génn, na ñëpp génn teeral nu gan ñi, ndax dafa am loo xam ni kenn mënu ko, ñaar mënu ko, mbooloo moo ko man. Kon dëkk bi yëpp nañu génn, ñëpp setal kër yi, génn néeg yi, daloo gan ñi, teeru leen, teral leen. Loolu daal lañ doon yëgle. Di ko yëgal nag huit villages yëpp, fii ba Njuufeen, ba ngay dem Njoobo Daya, fa tabarakallah, ba Tanim, waa kër Alaaji Sa Jóob, ñu ngi leen koy yëgal. Di ko yëgal ay may yëpp nag, bàyyiwuñu kenn. Buñ mënoon tudd kenn par kenn, dinañ leen tudd. Di ko yëgal Sëriñ Xaadim Mbàkke bu Tiwaawoon, moom itam ñu ngi ko yëgal. Sëriñ Xaadim Mbàkke bu Béti Guèye, moom itam ñu ngi ko yëgal. Di ko yëgal yilimaan yi yëpp, di ko yëgal chef de quartier yëpp, di ko yëgal mbokk yëpp. Muy bis bu nga xamante ne si mooy bisu ubbi jumaa ji ci Njaxate le 21, incha allahu. Man Imam Pape Sall ma leen doon nuyu, di leen ziyaara, di leen ko yëgal. Yéen leen Yàlla ba yóbbu ci bis ba ak jàmm. Wasalaamun aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Jërëjëf imam, dégg ngeen kàddu yi nga xamante ni moom la imam joxe, di ci woo ñëpp. Dañuy jox ki nga xamante ni mooy Assane bi yore organisation bi, wax ñu ak nan la ñuy organiser le jour ci. Bala maa jox Assane, dama bëgg nit ñi gis ngeen jumaa ji fi mu toll. Barakallahu, ñu ci woo ñëpp, mais ñu ngi bëgg aussi ñëpp dugal ci seen loxo ba jumaa ji yegg fi mu war a àgg. Donte le liggéeyu sunu borom sax du yegg, waaye ñu ngi bëgg nit ñi daan góorgóorlu di ci jàpp ak ñeneen ñi ci jàppagul, ñu jàpp ca ba jumaa ji yegg fi nga xamante ni moom lañ bëgg, gën koo defaraat ba mu àgg fi nga xam ne moom lay àgg. Assane, ñu bàyyi la kàddu.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah taala wa barakaatuhu. Jërëjëfaat Sëriñ Saliou Mbacké. Ñu ngi siyaarewaat mbokki taalibe yi ak mbokki julli yépp. Waaw, di woote ci ubbite jumaa ji ñuy woote di ajjuma. Man nag maay jëwriñ Assane Cissé, yore wàllu taxawaayu liggéey bi ci organisation bi. Di bëgg nag képp fu waay nekk, di doomi dëkk bi, di jeunes dëkk bi, waaw, alxames ci ngoon bëgg naa ñëpp ñëw jàppale ma ci liggéey bi ak sama mbooloo mi ma ko àndal. Waaw, di ci boole nag, waaw, ak waa sécurité bi. Waaw, jëwriñ Ma Samba moo yoroon sécurité bi. Waaw, moom ñoo ngi koy fàttali di xam ni ñun ñaar mun noo ànd, ñun ñaar ñoo war a ànd liggéey bi, ndax su ma waree organiser moom mooy sécurité bi. Kon maa ngi koy fàttali xam ni moom loolee moo ko sasoo woon ni sa lu xew ci dëkk bi mooy taxaw nekk wàllu sécurité bi. Waaw, kon woo nañ ñëpp nag. Waaw, liggéey bi daal ñun waa dëkk bi ñoo ko war a taxawal. Waaw, te ñoo war a gunge gan ñi ñu dem. Waaw, te li ma ciy boole nag mooy buñ taxawee ba organiser ko, buñ tollee ci ñaan nga nan taxawaat, nan ko defare wan, jël lépp fuñ ko jële woon ñu delloo ko fa, ndax loolu mooy defaral ab liggéey, mooy taaral liggéey bi. Waaw, ñu ngi santaat bu baax nag. Waaw, di woo ñëpp ci liggéey bi. Alhamdulilahi rabbil alamin.
Jërëjëf mbokk yi, gis ngeen ko, loolu moo doon kàddu yi nga xamante ni moo jëm ci le 21 incha allahu rabbi, ci li nga xamante ni mooy liggéey bi war a am fii ci Njaxate Gormom di ajjuma bi incha allahu rabbi. Waaye du ma wax ba jeexal te santuma sama ñaari gaay yi nga xamante ni mooy Njambe Diop ak ki nga xamante ni mooy Maxtaar Jaxate. Ci bu ma ñëwee fii, ginnaaw Yàlla ak yonent bi, seen loxo laa jaar. Di woo ñëpp nag incha allahu rabbi, ajjuma bu soobee Yàlla, Mame Ndokh TV ak waa Njaxate Gormom ñoo koy ànd. Ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm, incha allahu rabbi. Jërë ngeen.